Ba woon premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi koy xaarandi ca pencum ndawi réew moo yéenekaay gi di Sud Quotidien xëy na nam xalimaam jëmale ci wàll gi. Xam leen nag premier ministre bu Sénégal bu dellusee cim tukkim aljuma ak jàmm dana daal di jàkkaarloog yi nga xamante ñoom ñoo di ay député am. L'info yéenekaay daal di ci jox kàddu Ibrahima Bakhoum, xeltukat bi ci wàllug politique, ak jaaruk premier ministre bi ci Assemblée nationale niki aljuma ak jàmm gañ ko fay daal di xaarandi. Ousmane Sonko nag moom Ibrahima Bakhoum dafa daal di jàpp ne loolee moom moo ko daal di santaane ci coobare boppam ngir rek ñi daal di ko fay woolu, te lépp politique ci la daal di lalu. Walf Quotidien ne mbirum nag xeexoo ak it nag xaxarante mooy li nga xamante ni moo dana yëkkatiku ci Assemblée nationale, nekkin nag la nga xamante ne daanaka fi mu toll ni lay daas ngànnaay daal di fanaanal moom lañ ci daal di nemmeeku doon gis-gisu ko yéenekaay gi la doon Walf Quotidien. Le Quotidien yéenekaay moom sori loolu yëpp waxtaane mbirum Madiambal Diagne ak jàppalam andil ko waat indiwaat ko ci réew mi. Tey la bi supp dëgg ci moom Madiambal Diagne ca Versailles ak dogal bi nga xamante ne war naa jib ni ki tey jile ci chambre d'instruction bi nga xamante ne nag dana daal di leeral ay mbiram tey jile. Kon mooy li nga xamante moo di bisub dëgg. La Tribune yéenekaay yitte woo loole tamit ne chambre d'instruction bu ëttu attekaay bi la ci Versailles ak jàppalu ko ki nga xamante ne moo di Madiambal Diagne lépp tey lay leer. Nguur gi nag fi mu toll ni le ak noyam dafa dal di aju wàllum kaaraange ak tollaayam doon lu yitteel lii Quotidien jox ci kàddu njiitum réew mi ci Angola gëmu toll ak ndaje ga ñuy amal ci diggante Afrique ak Europe. Jàpp na ne nag faw rek ñi daal di xoolaat lépp loo xamante ni moo di wàllu ko doxalin ak jëflante ci li nga xamante ni moom mooy ni ñuy sàmmee wàllu ko kaaraange gi ci dëndu ko Afrique, te loolee nag dafa war a am lu muy jar. Bokk na ci daal di yëraat lépp loo xamante ni moo leen daal di tënkoon ci naka la ñuy jëflante ñeel mbirum kaaraange ci Afrique ak ndimbal gi nga xamante tugal latoo na ne moom la fii daal di indi ngir wattul Afrique seenu ko kaaraange. Mbirum Farba Ngom xëy na daal di wàlle si ci ëttu yéenikaay yi ak Les Échos ma ci daal di xëy bind ak li nga xam ne ngi koy toppee ci wàllu ko alal toll ci 125 ci ay milliards ci suñu koppar. Mu nekk ay tuuma yooyu xëy na ko daal di wekki ba mu set wecc sànni ci mbalit moo du kenn ku dul rakk ji doon Birane Ngom. La mu jàpp mooy daal loolee yëpp daanaka ay waxi nax sa xandang la, fenn la daal di tegul, amul fenn fu mu yëgee ne kii di magam doon Farba Ngom def na tojaange gunu toll ci réewum Sénégal ak Sénégal goo xamante ni koom-koom gi mi ngi daal di gasax. Habib Vitin doon jiitu mouvement Thiès d'abord moo ci daal di addu di laaj sax ana lan moo di man-manu ko ki nga xamante ni moom moo di premier ministre bu Sénégal ngir rek dalal xelu ñi nga xamante ni ñoo di waa bitim réew war fi indi seen alal. Xelam dalu ci benn yoon moom Habib Vitin ak fi Sénégal tollu jamono jili doon ay rëng-rëng ci wàllug politique ak ay kilifa yoo xamante ni li daanaka yoon wu ñu jël dañuy gën di wane seen ko tële ngir rek wuy si ci càkkute fukk askan wi. Habib Vitin di laaj sax ndax premier ministre am na dëgg-dëgg yéene ak bëgg-bëgg ngir rek daal di wàccoo ko askan wi lay seeni tawat ak njàmbat, konoon dana daal di moytandiku lépp loo xamante ni li moo di wàllug féewul ak xarante goo xamante ni jëmewul fenn réewum Sénégal. Vitin Habib jàpp ne kon wàllug jëflante ci diggante ñaar ci ay kilifa dafa war ratax bandang, li mooy tax kenn réew mi bañ a daal di yànq Sénégal tamit am kóolu teg ñi nga xam te ñoom ñoo di waa bitim réew ñi dugal fi alal joo xam dana tax askan wi mën a dañ ci seen ko coono. Boobu la ñu tàbbi ci wàllu ko wér gërëm ak waxtaane weeru ko novembre bleu, lépp ngir waxtaane jàngoroy cancer ak li nga xamante ni mi ngi koy dal def ci réewum Sénégal ni ay lorange jëm rek ci wàllu ko góor ñi, te ñu bari ci ñoom nag dañ koy nëbb tax mi ngi leen di fàtt ci ab lim bu takku lool. Waaye tey jile ñu bari aw nañu yoonu dal di moytandiku ñàkk weejee seen jàngoro te fas nañ ci amal ko yeete ndax lorange yi jéggi na dayu lool. L'Observateur moom xëy daal di addu ci wàllu ko tàggat yaram ak Coupe d'Afrique bi ci atum 2035 Sénégal ndax dana ko daal di dalloo am déet ginnaaw ba mu ci daal di sampe ndëndëm, waaye yaakaar amu ci ndax ba nëgin sili du benn tabax boo xamante ni bu dëppook jamono la ci wàllu ko stade yi képp niñ ko daal di tënkee ci kuréel gi ngànk lépp lu jëm ci wàllu ko football, lu dul benn stade rek moo ci wane melokaan gu mucc ayib.
1xBet, jouel nga gagné xaalis bu dul jeex dugal.